Mën naa ñaan nag ci waxtu wa muy sujjóot, hadis ba sax moo ko digle, sopp nañu kon ñaan ci waxtu wa tolloo ci sujjóot, ndax foofu la jaam bi gën a jege boroomam. Waxtu tolloo ci taaya ju mujj itam moom moo gën a yaatu ci ñaan. Waxtu wa ilimaan toogee nag ci minbar te tàmbalegul xutba moom mënees naa ñaan, ndax diggante nodd liqaam gu ne dana ko wax léegi waxtu nangu ñaan la. Bu ilimaan jeexalee benn xutba bi ndiir sa muy toog door a jógaat ca xutba ñaareel ba it, diggante boobu ba tey mënees na faa ñaan, waxtu wuñ taamu ñaan la. Waxtu yi muy xutba nag moom lañu taamu rek mooy nga déglu ko, yittewoo déglu la muy wax, nga xam ko mën koo jëfe. Teewul nag bu tuddee ak ñaan ñu sopp nga wax ci suuf amiin. Bu tuddee lu ñuy muslu niki sawara sopp nañ ci suuf nga ñaan Yàlla musal la ci, waaye doo ko wax ci kaw, ci suuf nga koy wax. Saa yu déggee rek ilimaan ji di wax ay baat yoo xam ne baati ñaan la, niki bu dee bëgg a jeexal xutba ba ca mujj dana faral di tudd ay ñaan, waaye lépp dañoo sopp rek ngay wax amiin ci suuf te bañ koo yëkkati. Wala jawfu ak biir li lay li ñeel guddi. Guddi day waxtu càggante ak bëgg ab nooflaay muy nelaw, kon nag léppi guddi gi moom waxtu nangu ñaan la. Wanis fun ak genn wàll taanin guy aji ñaareel. Ba tey guddi gi boo ko defee ñaari xaaj, xaaj bay mujj ci lañ gën a yaakaare nangu ñaan, ndax foofa la nelaw di gën a neexe, fa la càggante gën a bare. Kazalika naka noonu as-saxaru waxtu njël, wa tultaani ak ñaari sulus. Ñaari sulus mooy ñaari ceer. Guddi gi bu ñu ko defee ñetti xaaj, te danga koy tàmbalee ci fa jant bay soyee ak fa ñu noddi salaatu, loolu ngay def ñetti xaaj. Bu ñaar ñi jàllee mu des benn, benn boobu des muy xaaj bu mujj bi ci ñetti xaaj ñi. Moom la ñu waxoon ne Yàlla day wàcc ba ci asamaan si gën a jege àdduna di wax naa ku may woo ma wuyu la, ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal ko, di ko taqoo noonu rek. Kon guddi gi boo ko defee ñetti xaaj nga ñaan jéggalu ca xaaju ñaareel ba moo gën xaaj bu njëkk ba, ndax lu guddi gi gën di sori rek càggante ak nelaw yu neex gën di gàllankoor nit ñi. Xaaju ñetteel ba nag nin ko leerale léegi moom moo gën mboolem ñaari xaaju jëkk ci guddi gi boo defee guddi gi ñetti xaaj. Rawante itam waxtu njël, waxtu njël moom mu gën a jege fajar te agul ci salaatu, waxtu lañ gën a taamooti ci baril ci ak jégglu akuk ñaan. Ba alquran ne wal mustaghfirina bil asxaar ak wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Suñu boroom dafa tagg ñi nga xam ne ñooy jégglu ci waxtu njël woowu. Waxtu salaati ak waxtu julli, waxtu julli wu ne waxtu nangu ñaan la, rawante na nag ba mu nekkee ci biir julli ga taamu nañ ca lool ñaan ci waxtu wa muy sujjoote ak gannaaw bu taaya taaya ju mujj ja bala moo sëlmal, diggante boobu taamu nañu fa lool ñaan. Taaya bu njëkk bi nag moom amut ñaan, amut julli ci yonante bi. Wan nidaay ak waxtu noddu ga, waxtu wu ñuy noddu xamal ne waxtu nangu ñaan la, na nga bari la ñaan. Wa kaza niki nii baynal adhaani diggante noddu ga wal iqaamati ak liqaam ga xusan na nga jàpp. Diggante waxtu wa ñuy nodde ak wa ñuy liqaame taamu nañ nga baril fa say ñaan, ndaxte waxtu Yàlla nangoo ñaan la. Xay xalatan nidaa yi yaari xay xala yi nekk ci noddu ay dan ba tey yootanaa def na ko sonne li zi kuróobin ñeel boroomi njàqare mutaxayirin koy aj gëlëm wanaa ko lott na. Kii nodd bu demee ba toll ci xayya xalal salaah ak xayya xalal falaah, waxtu woowu day képp ku bari ay tiis ak njàqare ak i ngëlëmte war naa fonk waxtu woowu lool, baril cay ñaanam, ndax waxtu Yàlla teggee tiis ak i ngëlëmte la.
Wa safu ak sàppe sa fil jihaadi ci jihaad ja. Jullit ñi buñ sàppee rang ba jekk bëgg a jàmmaarloog noonu Yàlla yi, waxtu woowu day waxtu nangu ñaan la. Buñ songoo ci xare ba itam, dana ko wax léegi ci way wee ci topp, moom it waxtu nangu ñaan la. Moo xam ñoom ña teew ci sàppe su jihaad sa la, wala koo xam ne teewoo fa waaye yëng ne jàppante ga am na, mbaa ña ngay rang di ko bëgg a def. Wal iqaamatu ak liqaam, jëmmi waxtu woowu ñuy taxawal julli gi, daa waxoon fañ nodde ak fa ñuy liqaame waxtu nangu ñaan la. Mu ne nag waxtu wa ñuy liqaam itam waxtu nangu ñaan la, ndax moom liqaam moo gën a jege sax julli gi. Wa dubural maktubati ak gannaaw jullik farata ga al mudaamati ka di ko ñu saxal. Gannaaw boo jullee jullik farata ba sëlmal rek, xamal ne waxtu woowee waxtu nangu ñaan la, na nga bari say ñaan. Bu fekkee nag daa amoon ku doon jiite ca julli ga, lañ gën a taamu mooy ci biir julli ga bu tolloo ci sujjóot ak bu tolloo ci taaya taaya ju mujj, mu ñaanal boppam, ñaanalaale mbooloo mu muy jiite ak bokki jullit yi. Bu ñu xasee sëlmal nag moom lañ gën a taamu mooy kenn ku ne day tàllal ñaan ñaanuk boppam, dañ bañ koo def ñaanuk mbooloo. Minha bokk na ca iltihaamul xarbi, tampaloo xare ba, ay li mu ci namm xitaalun xeex, fa ku nekkal muraax yeen di aji sàmmoonteeg li ma ñeel li nga xam ne yuqaalu def na ko wax. Daa waxoon ne jullit ñi bu ñu sàppee rek di bëgg a jàmmaarloog yéefar yi ngir yëkkati baatub Yàlla, waxtu nangu ñaan la. Ba tey nag bu ñu songoo ak yéefar ya ñu tàmbalee xeex nag, diirub ña ngay xeex rek di yëkkati baatub Yàlla, waxtu nangu ñaan la, moo xam ñoom ña teew foofu la, moo xam ña fa teewul la. Waxi ba darasin ak gannaaw jàng alquran, siyama rawante naag in taxtim dem da nga wàcce. Saa yoo jàngee alquran bay door a noppi, xamal ne waxtu waxtu nangu ñaan la. Rawante na nag saa yoo wàccee alquran, maanaam jàng kaamil bi ba àgg fa mu yem, foofu lañ gën a taamooti ñaan. Waxinda shurbika ak fa sag naan lima i zamzamin ñeel ndoxum zamzam. Waxtu wooy naan ndoxum zamzam rek, xamal ne waxtu nangu ñaan nga tollu, ndax zamzam hadis ba dane zamzam lima shuriba la. Zamzam waxtu woo koy naan loo bëgg rek say boo yéene ko ca, Yàlla may la loola ci coobareem ci mbaaxam. Xinda wala daalliina ak fa wala daalliina min qawlil imaam ci wax ilimaan ba. Saayu ilimaan ne wala daalliin, waxtu waxtu nangu ñaan la. Waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom amin rek ngay sañ a wax te wax ko ci suuf, ndax bu dee ci ñoom dañu sib ku ñaan ci waxtu yi ilimaan di jàng fatiha mbaa digganteem ak jàng saar wa ak bam tolloo ci saar wa. Maxajji timaahil muslimiina ànd ak dajaloog jullit ña lil maraami ngir cakkuteef. Mboolum jullit fu ñu tase rek xamal ne waxtu nangu ñaan a ngoog, ndax yërmande Yàlla day jege ñi ko gëm te di ko topp. Te mboolum jullit bi ñu tasee rek du ci ñàkk gaa yu baax yoo xam ne seenub teewaay day barkeel mbooloo ma, barkeel béréb ba. Waxtu woowee ku ci ñaan rek Yàlla mën na koo nangu ci mbaaxam. Taaxu miidu maytin ak gëmmal ab néew. Waxtu ab jullit faatoo bañ koy sëlëm di gëmmal bët ya, waxtu waxtu nangu ñaan la. Wa nuzoolun ak wàcc lil matari ñeel taw ba. Waxtu asamaan si taw, waxtu wi taw rek xamal ne waxtu nangu ñaan la. Siyaaxu diikatin ak sabuk ay siq. Waxtu woo déggee siq muy sab rek waxtu nangu ñaan la. Majaalisul dikkari ak jataay yi tudd Yàlla yi. Bépp jataay bu ay jullit toog dafa tudd Yàlla rek xamal ne waxtu woowee ñu tooge di tudd Yàlla waxtu nangu ñaan la. Faslu li ab dog la.
Fi amaakiniha ci ay bérébam moom nangu ñaan. Day bëgg a wax béréb yi nga xam ne béréb yi nangu ñaan la, ba boo fa tolloo rek nga ñaan fa ndax Yàlla defal la la nga koy ñaan. Amal amaakinu daal béréb ya fa xaddu xulima xameef na min xaa mu bokk ci ñoom waxtu tawaafi, waxtu wër kaaba ga. Boo nekkee fa kaaba ga foofee nga xam ne kuy wër fa ngay aw, bérébu nangu ñaan la. Kon say boo baril fa ñaan lool li nga bëgg, ñaanaale ko itam say waajur ak bokki jullit ñi. Tumma xindal multazami, topp fa al multazam, fa ñu wax al multazam foofee ca kaaba gu tedd ga la nekk. Boo fa tolloo bérébu nangu ñaan la. Ru'yatu bayti rabbina, ak gis néegub sunu boroom ba alxaraami ba di buñ ormaal. Saa yoo séenee kaaba gi rek ak béréb boo mën di taxaw ci kaw suuf ne jàkk jàkkaarloo kaaba gi rek, xamal ne béréb boobee nga taxaw bérébu nangu ñaan la. Saye boo daal di farlu ci ñaan. Baynal jalaalatayni, ak diggante ñaari baati Allah fil an'aami ci suuratul an'am. Dafa am ñaari baati Allah yu sësaloo. Boo waxee benn Allah bi nag te waxagoo ba ca des, béréb boobu bérébu nangu ñaan la. Yenn téere yi sax daañu fa bindaale ak ñaan guñ bëgg nga wax ko. Maanaam boo nee lan nu'mina xatta nu'ta misla ma utiya rusulullah, allahu a'lamu moo ca topp. Nga xam ne boo nee misla ma utiya rusulullah bala ngaa jàll ci allahu a'lam, béréb boobu bérébu nangu ñaan la. Wa daaxilul bayti, ak biir kaaba ga. Ba tey boo duggee ci biir kaaba ga yaa ngi ci bérébu nangu ñaan. Waxinda zamzamin, ak fa zamzam. Boo nekkee fa teenub zamzam ba itam bérébu nangu ñaan la. Waxan na fee nag ci waxtu ya ne la waxtu way naan rek ndoxum sam-sam it fasal loo bëgg, ndax sam-sam loo ko naane rek Yàlla defal la ko ci coobareem. Tuma safa, topp safa, al marwatu ak marwa. Safa ak marwa lu ci ne aw doj la. Fu mu fa nekk ci ñoom ñaar rek mu ngi ci bérébu nangu ñaan. Bu dee góora sunna la mu yéeg ca kaw safa, yéeg ca kaw marwa, jàkkaarloo kaaba gi. Ñaan nga muy ñaan tam ba mu taxawee ci kaw safa ak ci kaw marwa ba tey sunna la woon ca ba ñuy wàññi sunnay aj ya. Wax nam na nga màng almasha dox ga. Booy dox diggante safa ak marwa itam yaa ngi ci bérébu nangu ñaan, say boo bari say ñaan. Xalfal maqaami, ak ci gannaaw maqaamu Ibrahim. Gannaaw maqaamu Ibrahim foofu la ñuy jullee ñaari rakk yi wër ga. Boo wëree kaa ba noppi ñaari rakk yi ngay julli foofu lañ ko jullee bu fekkee ne xatut. Boo nekkee foofu nag muy ci gannaaw maqaamu Ibrahim yaa ngi ci bérébu nangu ñaan, say boo bari say ñaan. Wa minan ak minan, wa xarafaatun ak xarafaat. Saa yoo nekkee minan ak saa yoo nekkee arafa xamal ne yaa ngi ci béréb bi nangu ñaan. Rawante ne nag nga nekk arafa ba noppi nekk ca bis bañ fay taxaw boole ca. Wa hakaza niki nii xuddat limeef na talaatul jamaraati yetti jamra ya. Am na yetti béréb yoo xam ne dañ fay sànni ay doj, ñu leen di tuddee ay jamra. Bu mu ci mën doon rek boo fa tolloo béréb bu nangu ñaan la. Bu dee ci yoonu Maalik nag moom, gannaaw boo sànnee jamra bu jëkk bi ak gannaaw boo sànnee jamra ba ci topp muy bu ñaareel bi, daañu sopp nga ñaan ñaan gu yàgg yàgg. Waaye nag bi ci mujj muy xàq ba moom boo ko sànnee bu dee ci ñooma amul ñaan, nga daal di wàññiku rek dellu. Waadut na nga limaale xunaa fii xubooral ambiyaayi bàmmeeli yonante ya, wa saalihil xalqi ak way baaxi mbindeef yi, wal awliyaay ak wali yi.
Bokk na ci béréb yi nga xam ne béréb bi nangu ñaan la, boo demee ba ci béréb boo xam ne dañ faa suul ab yonante mbaa waliyu mbaa waaju baax, armeelu ab yonante daal mbaa waliyu mbaa waaju baax, béréb bu ci ne béréb bu nangu ñaan la. Booy siyaare nag ab yonante mbaa waliyu mbaa waaju baax, da ngay njëkk aw ca xibla fa tolloog moom ca bopp ba, fa tolloog bopp ba rek nga nuyu ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, teg ca ñaanal ko, defal ko ko addiya, dem toog nag ci gannaaw jublu xibla ñaan Yàlla. Doo ñaan jëmmi yonante ba mbaa waliyu mbaa waaju baax ja. Béréb boobee nga toog daal béréb nangu ñaan la, dangay ñaan Yàlla nag ci ormay béréb boobee nga xam ne fa nga toog ak darajay waaju baax joojee nga xam ne moo nekk foofa, Yàlla may la nag la nga bëgg. Majmaxu Nooreyni boo ko dee xool sëñ bi andi na fa ni ñuy siyaaree waaju baax ak ñaan nga nga xam ne boo toogee ca gannaawam jublu xibla moom ngay ñaane Yàlla sa boroom ci darajay waaju baax joojee. Faslu li ab dog la fii man ci ña nga xam ne yustajaabu def na nangu ñaan lahum ñeel leen. Day wax ñi nga xam ne nag ku ci ñaan rek Yàlla nangu ñaanam ci coobareem. Amal lazina ndaal ña nga xam ne yustajaabu def na nangu ñaan lahum ñeel leen, fa minhum bokk na ci ñoom al mudtarru kañu loruloo, tumal muslimu topp ab julit. Ab julit dëgg-dëgg saa yu ñaanee rek Yàlla nangu ñaan nga, mu yëg ko ak mu ñàkk koo yëg. Rawante na nag mu dem ba loru. Loru mooy toll ci tolluwaay yoo xam ne amul benn yaakaar bu mu yank ci xolam bu muy rek day soob Yàlla mu xettali ko, waaye amul benn sabab bu mu defee ne mën na caa jaare ba xettali ko. Day dem naa dem daal ba nga xam ne Yàlla rek la yank, jàpp ne moo ko mën a xettali ci loolee mu nekk. Ku àgg foofu nag Yàlla faaw day nangu ñaanam. Kazalika niki noonu al mazlum ku ñu tooñ mutlaxan ak ku mën di doon, wala wun sabu ak doonte def ko askan lil kufur jëm ci kéefër, kama rawoo naka ñu ko nettalee an xum jële ci ñoom. Ba tey ku ñu tooñ bu ñaanee Yàlla ngir Yàlla teg musiba kookee ko tooñ, faaw Yàlla nangu ñaan nga, ndax day seet na mu ko néew la doole ba kookee mën koo tooñ te mënu ci dara. Moo tax ñu ne ñaanu ku ñu tooñ moom Yàlla du ko delloo mukk mukk, doonte sax ab yéefar lañ tooñ te ka ko tooñ di jullit, du tee rek bu yéefar ba ñaanee musiba ci kaw jullit ba Yàlla nangu ñaan nga. Waaye dañ ne woon nag lañ gën a taamu mooy buñ la tooñee nga mën a fayu ba noppi nag bañ a fayu, bañ a ñaan Yàlla kooka jégal ko rek ngir Yàlla. Kazaaka naka noonu waalidun ñaanuk waajur xalal awlaadi ca doom ya. Waajur dafa diis lool su ko doom ja defee lu mu ko warta def, su ñaanee Yàlla doom ji rek, maanaam bu ñaanee Yàlla teg musiba doom ji rek Yàlla nangu ñaan nga. Waaye dañu bëgg nag waajur mu bañ di gaawantu mere doom ja daldi ñaan Yàlla, bu Yàlla nangoo ñaan nga doom ja mën na caa jaare yàqule. Bu ko defee moom nag mu mujj yërëm ko di matiitlu, fekk na lay am moom am na ba noppi, ndax moo ko ñaanoon Yàlla, Yàlla nangu na ñaan nga rek, loolu daldi wéy sar rek di wéy. Kon waajur lu mu mere mere doom ja na ñaan Yàlla rek Yàlla gindi doom ja, defal ko ca tawfiix ba mel Na Yàlla bëgg ab jaamam mel na, ak moom it mi waajur yi na bëgg doomam mel na. War rajulu ak waaja as-saalihu kay aji baax, sujtihaadin kay boroom ak farlu. Li ëpp ci mool yi zujtihaadin lañuy bind, waaye dafa mel ne zujtihaadin mbir mu muy boroom ak farlu ñu i'raabe ko xaal moo gën a yell ci béréb bii. Day ne woon jullit rek bu dëggu bu ñaanee Yàlla nangu ko, kon nag bu ca boolee di waaju baax ju farloo farlu ci la Yàlla gërëm, bu ñaanee rek Yàlla nangu ko. Musaafirun ak aji tukki. Tukki dafa bari ay jafe-jafe ak ay tiis tiis, moo tax ku toll ci tukki te tukki ba ayut rek nay bari la ñaan, la muy ñaan Yàlla na ko nangu ci coobareem. Wa saa'imun ak aji woor lil fitri ba ca dog ga. Bokk na ci ña ñu nangu seeni ñaan waaju woor. Képp ku woor rek waxtu wa nga tolloo ca koor ga, xamal ne say ba baril say ñaan, ndax aji woor moom Yàllaay nangu ñaanam ci coobareem. Ba tey waxtu wa mu dogee it na bari la ñaan, rawante na bu nekkee ci weeru koor. Tuma imaamun topp ilimaan xaadilun ku di ajimaandu zu birin kuy boroomu mbaax, ku Yàlla jiital ci kanam nit ñi mu jiite leen ci maandu akuk mbaax, ku Yàlla fonk lay doon ba bu ñaanee rek Yàlla nangu ñaanam. Wa waladun ak doom barra joj topp na li waalidayni ñeel yaari waajur. Doom ju déggal yaari waajuram te Yàlla tax, bu ñaanee rek Yàlla nangul ko ñaan nga. Wataa ibun ak aji tuub li zambi ñeel bakkaar duuna may ci dul fen. Koo xam ne daa amoon i bakkaar mu wëlbati ko tuub ko tuub gu sell sell, Yàlla day bëgg ci moom ba lu mu ko ñaan rek mu may ko ko, ndax attaibu mina zambi kaman la zamba la. Ku def bakkaar te tuub ko day mel ne ku mës a jaar ci bakkaar. Wa muslimun akub julit yadduxoo ba dana ñaan bi zahril xaybi ci gannaawuk fàddu li muslimin ñeel ab julit bil xayri ci aw yiw duunal xay bi ci lu sikk. Ab julit lu mu ñaanal mbokkum julitam moo xam ne nekku fa teewu fa, Yàlla day nangu ñaan nga ba noppi moom itam defal ko lu toll noona. Moo tax nee nañu loo mën di xam ci sa bopp ci doy dee ku mata dee ku yemaay, du tee ku sàkku ci yow ñaan rek na nga fexe ba wéet, maanaam béréb boo xam ne kooku nekku fa nga ñaanal ko fa. Yàlla day nangu ñaan nga ba noppi yow itam mu fay la tuyaaba ci ñaan nga, may la it lu toll ne la nga ñaanal kooka. Xunaa fii intahat layam aadaabuha ay tegginam moom nangu ñaan. Fal nar jixan nan dellu li zikrima jëm ci tudd la nga xam ne ad-Daymaani wadaxa tëraloon na ko nataran mbir mu muy wasar. Teggiini ñaan yépp nee na matal na ko foofu la yam, kon na delluwaat ca la ca sës ca wasar wa. Loolu nag mooy sant Yàlla, ndax cant moom it daa bokk ci teggin yi. Faslu li ab dog la fi shukri ci sant Yàlla. Xaqiqatu shukri dëgg-dëggi sant la daa mën fakk nga xam ne xalima xam na. Shuhuduna mooy sunu seere an ni'ama xéewal ya min fil jalaali mu tukkee ci borom màgg ga. Wa xamalul ak jëfe bihaa ci xéewal ya lisaanan ci aw làmmiñ wa janaanan ak ci ab xol fii kullima ci lépp loo xam ne yarda dana ko gërëm moom Yàlla. Wa yustabaanu def na ko birlu ruknan mbir mu mi ab ponk. Dëgg-dëggi sant Yàlla yett moo cay tase. Bu njëkk ba mooy nga wóolu ci sa xol ne xéewal gii tax ngay sant Yàlla moom rek moo la ko defal, ak fu mën di jaare ba ak ci yow it fu ko Yàlla jaare la la, waaye Yàlla ci boppam moom ci moom la bawoo jëm si ci yow. Ñaareel ba mooy nga tagg Yàlla ci sa làmmiñ Sant ko ci, gërëm ko ci. Làmmiñ wi nu tudd mbaaxu Yàlla ak ngëneelam, sant ko ci xéewal gi mu la defal. Ñetteel bi nag mooy xéewal googee nga jëmale ko ci la Yàlla gërëm. Kooku nag ponk bu diis a diis la, di ponk bu rëy rëy ci cant. La la Yàlla xéewale na nga ko jëmale ci la Yàlla gërëm. Saa yu ko Yàlla xéewalee mu jëmale ko ci lu Yàlla gërëmul rek, cant amatut. Baatub wajanaan jim wax te muy firi xol, nee nañu na mu tagg Yàlla ca làmmiñ wa na ni ëmbale mboolem mbindeefi Yàlla yi yërmandeeg jàmm, ndax sante ko Yàlla mi ko defal xéewal yi nga xam ne moom la ko defal. Bindeef yi dañuy njabootu Yàlla, kon nag ku Yàlla xéewal ba nga yëg ne xéewal na la, war ngaa feeñal yéene jàmm ak yërmande mboolem njabootam gi muy mbindeef yi. Bokk na ci xéewal yi mat a sant lool nag cër yi ko Yàlla dénk moom nit. Cëram yooyu bu ci nekk xéewal la goo xam ne balaa xam ne xéewal la mu demoon ba ñàkk ko, ni ki bët yi xool gi muy xool di gis rek, balaa xam ne xéewal la mu demoon ba gumba. Tànk yi muy doxe balaa xam ne xéewal la dëgg-dëgg dem ba tànk ya mënta doxati mbaa tànk ya dagg. Mboolem cër yépp nag noonu la mel. Kon na fexe ba cër bu ne mu sant ci Yàlla. Sant Yàlla ci bët yi mooy bañ caa xool seen sikku si jàmbur, mbaa bu xelmatee sikk itam mu daldi koy suturaal. Ci gàttal na moytoo xool ay ci bët yi te tey ko. Loolu mooy santu bët. Ñaar nopp ñi na ci moytoo déglu dara lu aay, rawante na déglu sikku si jàmbur suñuy wax mu di ko dégg ci coobareem. Na sant Yàlla ba ay noppam bañ caa déglu dara lu aay. Aw làmmiñam la cay sant ga mooy bu mu ci wax dara lu aay, rawante naa di ca tudd sikkus jaambur. Na farlu kay fu mu toll ci aw làmmiñam di jàng alquran, julli ci yonante bi, digle lu baax, aaye lu bon. Loxo na ko téye bu baax a baax, di ci jariñu, di ci jariñe. Ci gàttal daal na moytoo lor ci loxoom benn jullit. Saa yu loree benn jullit ci loxoom rek santut xéewalu loxo gi ko Yàlla xéewale. Te hadis ba nee na al muslimu man salimal muslimuuna min yadihi wa lisaani. Jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne mbokki jullit yi mucc nañ ci lori loxoom ak lori làmmiñam. Te it mu sàmmoonteeg sunna ci na muy jëfandikoo loxob ndeyjoor ak loxob càmmooñ. Lépp lu ñuy teral dañ koy jëfandikoo ci ab ndeyjoor. Leneen nag lu ñu teralut, ni ki bu demee ca wana wa di dindi sobe sa, loolu lañ féetale càmmooñ. Nga xam ne kon su demoon ci wana wa raxase loxob ndeyjooram sobe sa, xëtt na teggiin, santul Yàlla. Ba tey bu doon nangu ab kaamil nangoo ko loxob càmmooñam, santul Yàlla, xëtt teggin bu ñaaw la.
Léeg-léeg nag ku méccewoo alquran di ko jàng mbaa mu di ko jàngale, dana ko di xaw a yàpp ba nga xamee ne buñ koy jox ab jukki mu di ko nangoo ab càmmooñ, mbaa moom ci boppam bu koy joxe di ko joxe ab càmmooñ. Loolu ñàkk teggin la. Alquran ku koy nangu danga koy nangoo sa yaari loxo yépp, Boo koy joxe it joxe ko sa yaari loxo yépp, mbaa boog nga nangoo loxob ndeyjoor mbaa nga joxe ko loxob ndeyjoor. Sëriñ bu mag bii nga xam ne moo taalif téere bii nee nañu alxuraan rek lañ ko daan jox mu nangoo ko yaari loxoom lu bokk. Kon nag jullit bi rawante na taalibe bi, na ko wóor ne mboolem cër yi ko Yàlla dénk bu ci ne xéewal la gu rëy rëy, mënisu caa sant Yàlla cant ga ca yell. Na jéem a farlu nag kon ci cër bu ne muy jéem a xam la ci Yàlla bëgg di ko ca def, di jéem a xam la ci Yàlla bañ di ko ca moytu, ndax sante ko Yàlla boroomam. Minha bokk na ci xeeti teggin yi at tawaadu toroxlu. Bokk na ci xeeti teggin yi jaam bi.